Ci colu jigéen ba tey, lislaam def ci jàngale ñetti jàngale yoo xam ne ci la ay jàngaleem tënku. Piis bi muy sol na yaatu, yére bi muy sol na yaatu, bañ a xat ci kawam, na jot bañ a cëkk lenn ci ay cëram di feeñ, na fat bañ a yaraax ba ku ko gis di gis yérey biiram, waaye bu mu doon tisi bu fés boo xam ne bu ko solee day attirer ñi koy xool, nga xam ne ku ko gis day feeñal ay taaram, di ñuy wax azina. Pour mottali faida, beneen mbir mi jigéen war a suuraay ci ay colam mooy bu mu def parfum bu xeeñ boo xam ne jamono yi muy génn day léegi.
Bu nekkee nag yére yéeféer, yére yoo xam aslan yéeféer lañ ko xamee.
Loolu leneen beneen masala la, beneen masala la. Léegi su ñeent yi dajee, day desati nag ci jigéen tisi bu muy ñawlooti, yére bu muy ñawlooti, mu bàyyi xel ñeent yi. Soo ñëwee nag bëgg a sànni yooyu yëpp, indi benn façon ñaw kese boo xam ne moom rek la jigéen mën a sol, ba nga considéré ne kii solu na solu lislaam, paase nga jàngale sharia, teengal nga ci wàllu woowu, teengal nga ci wàllu woowu.